Docteur Macoumba Diouf, ñu ngi lay nuyu. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ Babacar, maa ngi lay fay di la remercier ci invitation bi, di nuyu sa auditrice ak sa auditeur yu limu yi ci réew mi ak ci diaspora bi yëpp.
Jërëjëf, di nuyu itam Georges Déthié Diop. Yow yaay maire bu Latmingué ci biir Association des maires du Sénégal, mbootaayu maire du Sénégal yi. Lépp lu jëm ci wàllu suuf ak xeet googu ak décentralisation, yow lañ ko fa dénk. Niñ ko xamee, démb ba léegi Ndakaaru mi ngi dalal ay gan yu bokk ci Forum mondial de l'eau, ndaje mi nga xam ne ndox lañ ko jagleel ci àddina, réew yu bëri ak kilifa yu bëri teewee ko. Latmingué ma nga ca région Kaolack. Nee ñu lu bëri sax, ñu bëri sax seetlu nañ ko ba noppi ne biir réew mi jot ci ndox mi yombul ci ñu bëri. Yéen ñi nekkee foofa, lu ngeen di daj ci utum ndox ak ñàkkum ndox?
Jërëjëf Babacar. D'abord maa ngi nuyu say auditeurs yëpp comme ni ma ko waxee léegi, waaye maa ngi rafetlu déjà daje bii nga xam ne daje bu ama am solo la, ñu woo àdduna yëpp fii ci Sénégal, muy gulet ci Afrique sowu jant, waaye gulet it ci Sénégal. Du waa Afrique lañ woo, du benn continent rek lañ woo, waaye àdduna kulluhum ñoo fi daje pour waxtaane mbirum ndox, nga xam ne ndox mooy dund. Maa ngi rafetlu loolu, di rafetlu gis-gis bi nga xam ne Son Excellence Macky Sall am na ko ak nguuru Sénégal depuis lu yàgg, ci gis-gis bu leer ci doxalin ci wàllu politique hydraulique, waaye aussi ci jéego yu ñu def ba ñu jege li ñuy wax accès universel. Ba tey ñu ngi ci 96,5 % ci hydraulique rural, maanaam daanaka 100 nit yoo gis yoo jël tey ñu waroon a jot ci ndox, 96 yi yu teg am nañu ko. Bu dee hydraulique urbaine, 98,8 %. Loolu dama ko bëggoon a rafet lu wax ne teewul nag ba léegi kon am na lu des, te gox goxaan yi fa la jafe-jafe yi gën a nekk. Kon ñun, Yàlla dëggal na, ñu ngi sant bu baax suñu Borom. Am nañu nag jafe-jafe, dinaa ci ñëw léegi, mais loolu affaire gouvernance la. Waaye accès à l'eau, accès universel à l'eau, comme sama commune nga ma laaj, mën naa la wax am nañu ko. Li tax ma ne am nañu ko, amul benn dëkk ci 84 booy dem te amul ndox. Kon loolu mën nga wax ne nag amuma ndox ci sama kër, ndox mu sell pour naan.
Forage mbaa teen mbaa.
Mu ngoog.
Mbaa robinet.
Voilà, donc.
De dañuy laaj.
Ñett yëpp, forage moo ca ëpp, parce que forage ñooy alimenté dëkk yi ya ca ëpp. Am na ñu taamu ndoxu teen.
Ndox mu wex nag.
Muy ndox mu neex Am système.
forage bu wex. Ni mu amee ci Kaolack yëpp.
Maa ngi ci ñëw rek, waaw. Donc Accès à l'eau.
Wex xorom. Di yàq bëñ yi.
Waaw, ñaari mbir la ba am na: jot ci ndox mi ak qualité ndox mi. Man noonu laa koy teqalee, comme yow teqale woo ko. Jot ci ndox mi am na fa, di nga ko jotee ci robinet wala ci teen wala ci beneen, te mu doon ndox mu nit mën a naan. Léegi nag qualité ndox mi moom nga wax noonu, moom mooy li nga xam ne mooy défi bi ci bassin arachidier yëpp. Bassin arachidier mooy daanaka région Kaolack, Fatick ak benn wàll sax ci Diourbel, nga xam ne ndox mi mooy indi bëñ yi di
Di xuur.
Di xaw a xuur. Loolu qualité ndox mi li ñuy wax fluor. Loolu nag am na jéego yu ci am solo yu am, waaye wax dëgg Yàlla des na. Ba tax na liggéey bi ci OFOR def, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, mais ñun élus yi dañuy wax ne nañu ko yokk te mu jaar nag ci prestataire de la gestion publique, de délégataire de la gestion de l'eau, mooy kuréel yi ñu jël teg leen ci communes yi, ñu wuutu ASUFOR yi. Ñoom li ci AMS waxoon, ndax ñoom laa fi toogal, Yàlla dogal na bañ koy taxawal moom OFOR, ñun bokk nañu ci njëkk a wax ak daan ak directeur général bu bees bi, moo doon ñu indi ndox de qualité meilleure bu baax te njëg li du yokku.
Est-ce que Est-ce que ça veut dire que yéen ñi ñu dénk yorinu ndox mi ci diwaan yi, ci gox-goxaan yi, yéen da ngeen bëgg ñu dénk ko ñeneen?
Loolu ci cahier de charge bi la bokkoon. Déedéet.
Maanaam àndu leen ci contrat d'affermage yi nga xamante ne moo am ci dans le monde rural?
Déedéet, loolu xale nag lu.
Parce que ñoom ñooy gën a indi coow ci biir gox-goxaan yi.
Waaw, mais coow moom, Georges, du ñàkk fenn, mais seetlu nga ne du fépp. Am na nag ay yenn gox-goxaan yu ñu wax ne délégataires ya fa ne defuñu liggéey bi. Loolu nag àddina moo tëddee noonu, waaye nekkul lu ñu mën a généraliser. Waaye nag lu parfait amul. War nañoo gën a saytu gox yi nga xam ne contrat d'affermage yi doxu fa, dañ koo war a saytu pour doxal ko.
Ñu déglu élu ya fa ne, déglu population ya fa ne di jàmbat prestation yu délégataire ya fa ne pour saafara ko. Man ci loolu laa ànd, mais mënoo ko généraliser wax ne délégataires yi wala système bi OFOR teg baaxul. Loolu mënoo ko wax. Système boobu convenir nañu ndax indi na transparence, indi na rigueur, te ku nekk ñu jox la cëram, ndax contre délégataires yi dañoo am ay cahier de charge yoo nga xam ne ñoom dañoo war a wàccoog moom. Pour l'essentiel ñu ngay wàccoog moom. Maintenant ñi wàccoowul ak moom, na OFOR jaar ko ci recommandation élu yi, jaar ko ci recommandation wala boog attente population yi, ñu améliorer ñi nga xam ne seen liggéey doxul na mu war a doxee, ñu améliorer ko. Loolu man ànd naa ci. Kon qualité ndox bi daal moo
Mais au-delà de qualité ndox mi, am na aussi problème mu njëg mi dans le monde rural. Daanaka ndox mi ci kaw ga la gën a cher sax que Ndakaaru.
Waaye
loolu c'est pas normal, parce que et puis ñoom seen doole taxu koo demee noonu.
Loolu, Georges, foogu ma ne lu maase la. Xam nga li tax? Parce que bi ñuy jox contrat d'affermage yi, condition bi moo doon njëg li bañ a yokku par rapport ak li ASUFOR yi doon def, te qualité bi gën fi, maanaam ñu def traitement bu baax, accès bi aussi yokk, ñu investir ci lu tax ba ñu gën a ëpp wala boog ñëpp jot ci ndox mi. Kon loolu wax dëgg Yàlla mënul du loo nga xam ne lu wér la au niveau national. Wax dëgg Yàlla, prix bi mu ngi fi mu nekkoon, bu wàccul it mu nga ci niveau ya mu nekkoon avant que délégataires yi di jot. Kon qualité bi kay la ñu war a wax, te loolu man wax dëgg Yàlla ànd naa ci. Ay effort des na ci. Moo tax ñun ñu jàpp ni il faut ñu gën a boole AMS, parce que quoi qu'on dise, élus yi, même bu fekkente ni du ñoom ñooy gérer ndox mi, seen patrimoine moom la délégataires yi di gérer ndox mi. Maanaam délégataires yi yëpp, li leen OFOR jox, ñun su ma ne ñun élus yi, maires yi, communes yi ñoo ko moomoon. Moo xam ñu defal ko seen bopp, moo xam nguur gi defal leen ko, waaye alalu communes yi moom la ñu utiliser di ko jëfandikoo, di ci liggéey pour population commune yi. Kon war nañ leen a gën a impliqué ci liggéey boobu. Dama jàpp ne sax war nañu mën a dem ba délégataires yooyu.
Waroon na mën a sotti, ndax lépp lépp commune la léegi, communauté rurale amatul. Waroon nañoo fexe ba ndox mi nit ñi di ci jot ni mu waree. Bu weesoo li nga nekk maire, bokk ci Association des maires du Sénégal, ci wàllu yorinu réew itam yow yaay directeur de l'horticulture ca ministère agriculture. Noona ñi nga xam ne ñooy nekk ci mbayum ndër mi, nga xam ni yaa leen yilif, daanaka yaay toppatoo seen i mbir, ñoom it xëy na ñi ngi jooy ndox, te am na ñu jàpp ni ndox mi bu gënoon a neex a jot ci réew mi, mbayum ndër moomu mënoon na bokk ci lu gën a suqali Sénégal, ndax da ngay dem ci tund yu bëri, mënoon ay xàll yu yaatu yoo xam ni nawet ba nawet rek lañ koy bay. Bu ndox mi buñ ko wàqi woon, jaar ko ci ay tuyaux, bu yegsee nit ñi mën cee bay. Loolu lu tax Sénégal mënu koo def?
Loolu Sénégal mu ngi ciy def jéego yu am solo, Babacar. Maintenant yokk ko moom farata lay doon. Li ko waral mooy yaa nga doon wax di ma laaj sama gox wala gox zone rurale bi, wax nga ndoxu naan, mais li ñuy wax eau productive wala eau agricole, foofu laa bëggoon a ñëw su ma daaneeloon sama kàddu bu njëkk. Mooy ndox mi dañ ko soxla pour naan, pour am wér-gu-yaram. Kon mënoo ko teqaleeg affaire assainissement, waaye dañ ko soxla nag surtout parce que 70 % ndox mi, experts yi wax wane nañ ko, mi ñuy jëfandikoo pour mbéy la. 30 % yi rek la dem ci wàllu naan ak wàllu yeneen. Kon boobu dañ ko war a gën a dooleel ginnaaw jéego yu am solo yi nga xam ne PUDC def na ko ci, yeneen programme def nañ ko ci yu mel ni PUMA ak programme yi nga xam ne dafa jëm rek ci kaw projet yi ak programme yi nga xam ne bëri nañ ci ministère de l'agriculture, bëri nañ ci ministère de la jeunesse, ministère de la femme. Projet yi bëri na, mais.
Yaa ngi xalamal Macky de.
Non.
Manqué manqué yi moo ëpp def-def yi.
Babacar, li may wax nii lu nit mën a teg baaraam la, c'est-à-dire kenn mënu ko dindi. Démb rek suivre nga reportage yi nga xam ne PUDC def na ko, wane à part ay forage nga xam ne pour naan la woon, dañ ko def ay forage à haut débit nga xam ne day passé soxlay nit ñi ci wàllu naan. Ñu def ay tool, ay périmètre ca wet ga, ba nga xam ne noor ak nawet dañuy béy. Foofu la ñu war a jëm, ndax man li ma gëm te nguur gi gëm ko mooy l'horticulture pour tous. Mooy depuis ci table micro jardinage, sa ëtt Babacar wala sa balcon, war nga mën a def horticulture ba ci ay téeméeri wala junni hectare. Man loolu laa gëm. Loolu nag il faut ñu peeg ndox, comme il faut ndox moomu am. Kon jéego yi ci def nguur te ñu nguur gi def te mën koo rafetlu, dañ ko war a yokk. Man loolu laa gëm. Nan lañ koy yokkee, Babacar? Mooy lu jëm ci maîtrise de l'eau, dafa am Xeetu jafe-jafe yu wuute. Yenn yi ndox mi dafa sori, yu ci mel ni bassin arachidier, nga xam ne li ñuy wax maastrichtien, nappe bi jox ndox mu bari mi, mu ngi nekk ci 500 mètre, 250 mètre ba 300 mètre ci biir suuf, te ndox ma amul qualité. Am na yoo nga xam ne mënul sax béy horticulture. Te ma jàpp ne technologie yegg na foo nga xam ne loolu de dafa war a xewi. Bu yàggu rek am na ay société bu jógee États-Unis bu fi ñëw wane ne loolu mën nañ ko traité ba du seer comme ndoxu naan, ñu mun koo béyee. Mais pour ñooñu di mën a béy noor, mën a béy nawet, mënoo jël benn gox ñu ngi koy tuddee léegi bassin agricole, ñu ne diversification, mais warul nekk nawet rek la ñuy béy ci Saloum nga xam ne suuf si bëri na.
Mais Est-ce que diversification boobu aussi waruñ koo boole ci la nga xamante ne ñu ngi koy dénk waa OFOR ak itam fermier yi?
Waaw, OFOR mënu cee génn, parce que OFOR xëy na ndoxu naan, eau potable la yore, waaye ndox moom bu amee qualité wala bu disponible, bu amee rek day jëriñ rek. Wax naa léegi kaw forage yi nga xam ne débit bi dafa bari, ñu xam ne lii ëpp na soxlay naan bi.
Parce que yenn Parce que yeneen dëkk yi boo fa demee, donte sax am na ay forage, mais ci xur wi la ñuy dem gas pour jéem a def maraîchage.
ñu jël ko di ci nandal jur. Waaw, loolu aussi am na, te loolu aussi, Georges, dara newu ci. Ko xam nga kii dem ba di jël ndox moo nga xam ne eau usée la, ndox mu ñu jëfandikoo la ba mu tilim.
Gas ay sayaan.
Ñu traité ko mu mun koo béyee. Kooku mën na jël ndoxu seyaan, ndax ndoxu seyaan, wax dëgg Yàlla, dara newu ci, ndax ci am gox yoo nga xam ne.
Bu fekkee dañuy fay ndox, ñoom ñiy bay bayum ndër ñoo gën a seerle, ñoo gën a seerle fuuf li ñuy fay.
Déedéet nag.
Ndax fi ñu toll nii, kër yi, boo demee ci àll bi, ñi branché wu ci forage yi ñu ngi fay 200 francs mètre cube, ñiy bay bayum ndër fay 250 francs CFA, ci lu ñu sunu naataango Babacar Diouf mi ñu toogal ca Bambey wax léegi.
Waaw, loolu nag moom jaaduwul, te loolu xëy na Bambey rek la xewee. Loolu moom dinaa la ko wax, Babacar. Xam nga tax mooy boo demee ci taax yi sax am na lu ñuy wax tarif maraîcher, maanaam nga xam ne dafa am quota bu ñuy maye pour ñu jël ko ci ndox gaa pour mu bañ a xaabaabal, mais dañuy wàññi njëg li nga xam ne mooy gën a yomb ndoxum naan.
Loolu Loolu mooy robinet yi yu Sen'Eau yi.
Loolu mooy lu Waaw, loolu mooy robinet yi.
Waaw.
Mais moo tax ma ne la forage yi amu ci fenn fu ndox pour mbéy war a ëppee ndox pour naan. Maximum ba xanaa dañoo war a yem. Lii moom lu wér la. Kon bu dee am na foofu it, loolu teguwul ci lu jaadu, ndax loolu kenn mënu koo justifier. Léegi nag la ko waral jar naa xool, mais en tout cas mën naa la wax ne loolu jaaduwul, mënul nekk, parce que quantité ndox bi ngay soxla pour béy moo ëpp foofu li ngay soxla pour naan. Kon bu fekkente ni njëg loolu dafa cher, day décourager nit ñi te ñu pratiquer horticulture. Kon moo tax ma ni, Babacar, kon wàllu ndox moomu, xóotaay beeg qualité bi am na. Am gox yoo xam ne ndox ma am na, mais dañuy pompage moo cher, gasoil ngay jënd di ko pomper pour def ko ci tool bi. Loolu it moo tax système solaire léegi ñu ngi koy privilégié pour que pomper ndox mi dootul cher. Non seulement dinañ ko mën a yaxanal, mais dootul cher. Kon jotin ndox mi daal war nañ ko gën a dooleel. Moo tax boo demee ministère de l'Agriculture, ministre bi dafa def priorité la maîtrise de l'eau mooy axe un ci wàllu li ñuy développé mbéy ci Sénégal. Man di béy noor, di béy nawet, te loolu day fekk ndox mi am baax te bañ a seer.
Loolu yëpp, ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci kaw gi, commune yeeg territoire yi gën koo yittewoo. Est-ce que bu ñu sukkandikoo ci loolu, forum bi am, est-ce que jox nañ leen yéen communes yi place ba nga xamante ne moom ngeen ci am mérito ngir ndox mi nga xamante ne moom la nit ñi soxla ci biir Sénégal? Parce que dégg nañ Barthélémy Dias sax muy naan forum bi dafa war a doon forum territoire et non forum des États.
Waaw, loolu moom déjà man li may wax mooy forumu territoire yi la. Loolu lu wér la, parce que amu ci benn fu ñuy traité affaire ndox te nekkul ci ab commune. Du diggante mukk asamaan ak suuf, ci benn territoire ngay nekk. Kon acteurs yooyu ñoom la gën a soxal, te pour war leen soxal na leen, comité exécutif bi de manière particulière la boole communes yi, élus yi ci processus bi, ci waajal bi yëpp. At yi passé, dégg nga président de la République démb di leen félicité, ñoom waa secrétariat exécutif bi ak ñi ci àndal, ministère bi yore wàllu ndox. Dugal nañ ci élus yi ba fi mu nekk nii am na lu ñuy wax événement parallèle wala segment bu jëm ci acteurs locaux yi bu collectivité territoriale yi, nga xam ne pendant session, pendant période bi yëpp, ñoom dañuy am daje spécial yoo xam ne dañ koy daje ak partenaire au développement yi ñëw, ak société civile bi ñëw, ak nguur gi, Pour waxtaanee, ndax président wax na ko, alerte la war doon. Alerte ci affaire ndox.
Mais est-ce que partenaires yooyu, doonte sax dégg nañ le président du Conseil mondial de l'eau muy naan pour ñu annuler dettu réew yu néew doole, mais partenaires yooyu ak ñi nga xamante ñoo di multinational dañoo sa teg gët ci li nga xamante ne moo di gox-goxaan yi pour mën a gérer ndox mi ci diwaan yooyu. Gis nañ ni bi xalif général des Mourides yëkkee kaddu ne dafa bëgg ndoxum Lac de Guiers ñëw Touba, waa Sen'Eau déjà ñoom ñu ne ils sont partants, ñoom koppar koppar leen gënal lépp.
Non Georges, affaire njëg moom, affaire lu muy jar daanaka bu dee pour ñëpp jot ci ndox mi, muy accès universel à l'eau, pour ñun prix bi du compter ci waxin. Maanaam jar na lu nekk.
Wala waa Djidiack Djilor, Djilor Djidiack ca fi mu ne ñu ngi yëglu ne ñoom mètre cube 275 lañ koy jëndee, te sax pour ñu jot ci day jafe. 3 heures du matin lay yëf yi tàmbalee xel li. Xam nga loolu wax ji moo ëpp jëf ji daal.
Non Babacar.
Waaw.
Lu leer laa la wax léegi, dama ne leen lu maase fu benn jafe-jafe amul, amul loolu dañ yooyu des.
Nguurug Sénégal moo fonkul kaw gi.
Waaw. Ma ne mais fonk kaw gi, Babacar, mu ngi yem ci lu ñu soxla comme ci ndox la ñuy waxtaane, nga def ko ba atteindre 96,5 %. Babacar, loolu lu wér la. Lan moo tax Forum mondial ñëw fii? Mais gis-gis pour leer ci wàllu politique ndox bu Sénégal ak jéego yi Sénégal def pour jot accès universel à l'eau mooy moo indi adduna bi fii. Amoon na ay critères, yeewuñu rek dinañ dem Sénégal.
Li ci kayit yi daa wuteeg li nit ñi di dund.
Loolu ànduma ci ay yow Babacar.
Waaw.
Loolu la doon sa xalaat.
Ñu ngi lay gërëm en tout cas, ñu ngi lay gërëm, docteur Macoumba Diouf, directeur de l'horticulture, maire bu Latmingué. Bëggoon nañoo wax ci Association maire du Sénégal bi nga xam ni waaye Yewwi bëgg nañ cee fell ber seen association bopp, waaye waxtu wi moo ñu dab. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci waxtaan wi, gërëm Georges, ziar Fati ak ñi mu àndal, ñu yendu ak jàmm.
Jërëjëf Babacar.